Si turam. Ci mboolem koo xam ne yaa ngi wuyoo Cheikh Ibrahima Fall, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te nekk fii si France wala nga nekk feneen te mën a jot si fii si France, liggéey bii nga xam ne noonu la murit taalibe yi nekk fii taxawal, muy loolu nga xam ne loolu lañ tuddoon dëkk bu ne buñ sa tolloo ñëpp àndandoo jàppale la, ànd ak yow ba ngeen am bërëb boo xam ne kër Sëñ Tuubaa lay doon. Su àggee ngeen jàll feneen, loolu suñ ko bàyyiwul léegi dëkk bi réew mi daj fu ñu bëgg kër Sëñ Tuubaa daana foofu am. Kon nag loolu may wax si turu Sëriñ Amdi Fall, sëñ Modou Mbenda di jëriñ maam Cheikh Fall. Képp kuy wuyoo maam Cheikh Ibrahima Fall, mel ne am nga ndigal si ànd ak murid yi, suñu bokk taalibe yi, ndax di wax murid yi ak Baay Faal yi sax man bëgguma ko, ndax benn képp la, amul ñaar amul ñaar. Waaye nag gannaaw ko Sëñ Tuubaa moom naka jëkk fu Sëñ Tuubaa ma sa am kër Cheikh Ibra Fall la taxaw ba kër ga ñoŋ, ba kër ga mel na mu war a mel. Kon yéen ñi njabootug maam Cheikh Ibra Fall am ngeen wàll si liggéey boobu yi, mooy ngeen ñëw ànd seeg ñoom ba liggéey bi la ñuy sàkku nu am ko ba mel na mu war a mel. Loolee Baay Faal bu si taxaw, gëm naa ni di nga si dajeeg ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall, di nga si dajeeg ngërëmul njabootug Cheikh Ibra Fall bi, rawatina jëwriñam ji fi nekk di Sëriñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenda. Mu mel ne fii laa yége loolu, aw ma ndigal directement lu bàyyi ko si moom, waaye xam gi ma ko xam si yitte ji mu am si liggéey Sëñ Tuubaa bi moo ma may ma mën a wax si turam, joxe ndigal loolu mu jëm si mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall. Te it wér na ma ni lii suñu ko nettalee ba mu dégg si noppam, dana daal di joxe ndigal loo xam ne dana bàyyi ko waat si làmmiñam, mu doon loo xam ne ndigal loo xam ne des na ko mën a yaatal fépp. Waaye gëm naa ne kuy dàkk bëggug Cheikh Ibra Fall, kuy dàkk bëggug Sëriñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenda, ndigal lii nga xam ne moom la ñu joxe fii si France, ñu àndandoo Strasbourg gi aaye ko, yaakaar naa le 9 décembre lañ wax. Ñëpp war fee daje, kenn ku ne indi saw ñaq, ñu fas yéene fee dajale lim boo xam ne dana ci mën a fàggu kër Sëñ Touba, mu doon bërëb boo xam ne bërëbu Sëñ Touba la. Loolu yaakaar naa ne liggéey wàllu Cheikh Ibra Fall la, kenn waru ko see jiitu, kenn waru ko see mujj. Moo war a ne sa tàmbali ba njëlbeen nga, moo war a ne sa mujj. Kon képp kuy woo Cheikh Ibra Fall war naa ñëw taxaw si loolee ba li Sëñ Touba bëgg.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.